Rejoindre moom nag dafay waxtaanee li nga xamante ne mooy caravane première safar préparatif du Magal 2017.
Parce que
Ñeneen ñiy préparé Magal aussi, ma wax leen toujours numéro yi nga xam ne ci ngeen mën a woote pour ñu jox leen ay paas Magal le temps que ñuy waxtaan ak Cheikh Fall. Numéro yi moo ngi nekk 88 628 22 22, 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Soo leen wootee léegi, comme Cheikh Fall ci màggal gi lay dem, ñu jox leen paasu màggal, ngeen daal di ànd ak moom ci caravane bi.
ñu jubali Tuubaa.
Mais caravane bi, je pense que chaque année dañu koy def. Ñu lay dalal bu baax ci plateau bi. Maaleykum salaam.
Waaleykum asalaam.
Barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu dalal bi ngeen ñu dalal fii di émission Yeewu Leen.
Ñu ngi lay fay. Jërëjëf.
Ni nga ko waxee, màggalu Tuuba, caravane bi ñuy amal at mu jot ci première safar ngir teeroo ko màggal gi ñëw mu di 18 safar, moo ñu fi indi tey jii ci plateau bi ngir ñu waxtaane ko. Mu doon événement boo xamante ni bii ñun ak waa Sénégal, ñun ak waa àdduna bépp ñoo koy bokk. Ñuy rafetlu bu baax a baax dalal di leen delloo kàddu bi.
Caravane bi lan ngeen ciy def ren? Parce que chaque année dina am li nga xamante ni moom ngeen ciy def di jàppale nit yi.
Jërëjëf soxna si. Caravane bi boo xoolee le 20 di suba mooy séntu bu njëkk. Séntu bu njëkk ni ñu koy defee mooy dañuy daje daaray kaamil bu Jurbel. Foofu la ñuy dajee séntu weer wi. Ci njàngum alxuraan lañ koy séntu ak njàngum xasida. Suñu nee weer wi feeñ na, suñu xëyee di samedi 21 moom mooy doon première safar. Su feeñut vendredi suba le 22 lay doon première safar. Niñ koy màggalee nag mooy bu ñu xëyee ci première safar nga xamante ni bii njàngum alxuraan lañ koy doore. At mu jot kaamil lu takku dinañ ko fa jàng, lim boo xamante ni bii su ma juumut daaw 147 kaamil lañ fa jàng ci bis bi. Nga xam ni loolu ci suba gi lay doon ak njàngum xasida mi day yendu. Suñu demee ba tisbaar ñu noppalu, julli, xéewalu, maanaam joxe bernde yi.
Waaw, bernde moom da ciy bokk ci màggal, ñoo ànd.
Waaw, animation culturelle bi continué waat ba ñu julli tàkkusaan ba noppi.
Waaw.
Suñ jullee tàkkusaan ba noppi nag ci la ñuy def mobilisation, waajal li nga xam ne moo di caravane bi. Caravane bi nag dina ànd ak ay oto yoo xamante ni bii yu takku lay doon. Waaye liñ ci ëppal solo mooy oto yooyu bu si ne dina teg ay xéwal yoo xamante ni bii ñiy génn di gàttandu caravane bi ñoom lañ koy jox. Waaye caravane bi tamit dafay ànd ak benn foule boo xamante ni bii maanaam mën nañoo wax ni waa Njéeréem ñëpp a génn, Jurbel ñëpp ay génn, ba mbooloo mi foo ko natt weesu na ko. Ñoom ñëpp àndandoo nag jógee fi nga xam ne moo di Médinatul di jumaa yi kër Sëñ Tuubaa ji, jumaa ji nekk Njaareem, jaar kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bu ñu fa jógee jaar kër maam quartier maam Cheikh Anta Mbacke. Suñ fa jógee nag dinañ jaar suñu quartier suñu maam Thierno Kandji. Suñ fa jógee jaar fi nga xam ne moo di Escale, fi nga xamante ne fii mooy dox diggante gouvernance ak fi nga xam ne moo di conseil départemental. Ñu ciy profité di nuyu bu baax a baax suñu maire Malick Fall, ndax moom it daf cee jàpp bu baax a baax, ndax moom at mu jot dafay wàcc, moom du dox, du dugg ci oto, moom day dox ak tànkam ngir feeñal mbégteem moom it ci màggal Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo di jub si, mooy jub si. Moom it dañ koy sant ndax ku def lu baax nga wax ko wàññiwul dara.
Dëgg la.
Bu ñu jógee foofu di Escale, fa fi ñu jëm moo di quartier Maam Mbay Sarr. Ku wax Maam Mbay Sarr sa xel dina dem ci njiin, nga xamante ni bii Sëñ Tuubaa wax nañu ni njiinam yooyu muy tëgg, ku ko dégg rek sa yaram aramal na safara. Foofu pencam la ñuy jaar. Bu ñu fa jógee dañuy delluwaat fi nga xamante ni moo di kër gu mag ci daaray Kaamil. Foofu nag ñuy ziar bu baax a baax, di ñaanal Serigne Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak Serigne Muntaka. Waaye di ñaanal ki nga xamante ni bii moom la liggéey bi tegu ci loxoom, mu di Serigne Fallou mu Serigne Bassirou, nga xamante ni moom mooy yabal doomam Serigne Abdou Hakim ak imam Makhtar Diop bu gar bi jiite jumaay Njaareem. Ñoom ñooy gàttanu mbooloo mi ci waxtaan, ci soññee, ci nan la ñuy waajale màggalu Tuubaa, nan lañ koy waajale ci jikko, nan lañ koy waajale ci pas-pas, waaye nan lañ koy waajale ci sellal ak yokk muñ ci coono yi nga xamante ne mooy xew ca màggalu Tuubaa. Ci gën a farlu noonu daal la ñuy fas yéene amale caravane bi incha allah.
Caravane bi am na solo, waaye pour fin terminer rek, jeexal, nga wax ñu ku ci bëgg a bokk naka lay def. Est-ce que am na ay contacts yu ñuy joxe wala dafa am benn lieu bi nga xamante ne foofu la ñëpp di daje?
D'accord.
Ku ci bëgg a bokk, boo xoolee fii ci Dakar, am na ku ñuy wax suñu mbokkum taalibe Babacar Faye Baye Fall. Moom lañ àndal, mu ngi ci jotaay bi di ñu di ànd ak ñun. Waaye képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, na nga mën ngaa jokk ci comité d'organisation bi nga xam ne moom moo lënkale mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem ak mbooleem ñi nga xam te ne ñoo bëgg lu baax te fas yéenee liggéeyal Serigne Touba, mu di Safinatul Amaan. Safinatul Amaan boobu nag, Serigne Sidi Muxtaar moom moo ko tuddee comité d'organisation bi. Seen numéro téléphone bu nekkee mën nañ ko joxe.
Joxe.
Waaw, 77 lay doon, 469 61 54. 77 469 61 54. Ku ci woote rek, incha Allah.
Di nga mën a bokk.
Di nga ñu jot, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Fall. Donc xam naa ni yéen moom yéen a ngi def li leen war ci waajal màggal bi. Ñu leen ciy remercier bu baax et puis di leen ñaaxaat, di leen wax bon courage.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Alors oustaz, tout à l'heure.